Ma jël mesure boobu noonu, affaire boobu si la arrêté ci prison yi. Même ñoom dañuy concerté wu d'abord. Da nga def ni kenn naa may woo, kenn moo may njëkk a woo ci kaso bi: "Allo Ibrahima Sall, yow la, détenu yi ñu ngi grève." Ma ne ko: "Ah, ñi ngi grève, ñaata nit ñooy grève?" Nga ne ma: "Non, chambre 2 ak chambre 3 ñooy grève." Ma bind, ma ne la xam nga man kaso yëpp xam naa leen, am na ay prisonniers yooyu xam naa leen, wóolu naa leen. Ma ne la demal néeg tel nga woowal ma Paul, man ak moom ñoo dëkk Tëngéej, wóolu naa ko, bu ko dëggalee rek ma jàllal. Nga dem nga ne Paul, Ibrahima Sall nee na nga woo ko. Kooku woo ma, mais damay xam ne prisonnier bii di wax ak man ute na ak ki ma woon sànq, kii du ma dugal ci musiba. Mu ne ma: "Ah grand, wax sa dëgg Yàlla, li la gars yi wax dëgg la." Donc kon information bi wóor na ma, wóor ni wér na. Noonu laa koy vérifier.
Noonu la koy vérifier.
Noonu laa koy vérifier ba mu wér, ma door a traité information bi, door a xool nag nan laa koy jàllalee ci média bi. Donc noonu.
Kon question de sécurité la ci transfert bi.
Waaw, déedéet.
Mu dem Cap Manuel.
Si la, non, du mu dem pour mu dem pavillon. Bi mu demee pavillon, nekk ci grève de la faim bu mujj bi Ousmane Sonko def, bi nga xam ne li taxoon mu di ko def mooy jigéen ñi ñu jàppoon camp pénal. Ñu doon grève. Xam nga Ousmane Sonko dafa nekk, wax sa dëgg Yàlla, dafa nekk nit ku koo xam ne ngorom. Ousmane Sonko lu ko tooñ suba ba ngoon ci wàllu politique, lu ko ci dal, moom nekkul ci logique bi yeneen membre Pastef fi ne. Même Falilou Keita dëggal na ko. Falilou Keita nee na ko bi ñu defee réunion bu restreint, daf ne ko Barthélémy Dias boo ko joxee mairie Dakar daf ñuy war. Mais Ousmane Sonko du gis yooyu. Même boo ñëwee di yàq deru nit sax, da ngay gis mu commencé ñàngal, commencé mer, commencé énervé. Ndax moom Ousmane Sonko, faiblesse bi mu am mooy doomu aadama bu mu sëxal liggéey daf lay jàppe comme boppam. Loolu nag muy défaut moom, moo ko tooñ fépp si àddunaam. Loolu mooy li ko tooñ, moo ko tooñ ci ñoom Barthélémy Dias, tooñ ko ci Khalifa Sall, tooñ ko nangam nangam nangam. Léegi Ousmane Sonko it dafa bëgg njabootam. Ousmane Sonko dafa possessif, dafa bëgg njabootam. Patriote yi ñuy wax njabootam, daf leen bëgg. Léegi bi mu nekkee Cap Manuel, as autant pour moi pavillon spécial, mu yëg ne ay jigéenam yi ne camp pénal, ñoom Amidia ak ñooñ, ñi ngi grève, grève de la faim bu métti. Mais Ousmane Sonko xam na ne ñii bu ñu leen jàppee Yàlla ak jëmam la, ay Falilou Keita bu ñu leen jàppee Yàlla. Xanaa Ousmane Sonko nag kon mu nekk nit ku bon, da leen wan ne gënoo leen ma gore, dama leen di feelu en tant que seen leader, seen kilifa, ma ànd ak yéen ci grève de la faim, ndax man su ma grévé de la faim ñëpp dinañ ko dégg. Ousmane Sonko teg motif bu leer ne grève fu ma grève bu tappale, mais dama grève pour solidarité la samay jigéen ñi ne ci kaso bi ak samay rakk ñoom Falilou Keita ak yooyu. Bi mu ko defee nag, Ousmane Sonko ñoom mu raw leen ci. Xam nga grève de la faim, ki ñuy wax Baye Modou Djiné moo ci battre record. Baye Modou Djiné moo battre record ci wàllu grève de la faim. Grève de la faim dafa am grève de la faim wu tappale yu yenn prisonniers di def. Dinañ ci mën ko mës a defal ak grève de la faim boo xam ne bu ko détenu bi di def, les gardes pénitentiaires yi sax dañuy pat pati, dañuy xam ne kii fowul. C'est que Ousmane Sonko atteindre na niveau boobu ci grève de la faim ci prison, ndax man expert laa ci wàllu kaso. Grève de la faim bu mujj bi mooy grève de la faim boo xam ne daf ci yegg au sommet, maanaam dafa dem ba yemale dund ak dee, mais buy dee na dee ci dëgg, na dee ci ngoram, na dee ci honneur am, na dee ci dignité am, mais du nekk xaru, parce que l'islam moo la ko may. Buñ na la grève de la faim est un droit reconnu en prison. Donc dans la mesure où grève de la faim droit la boo xam ne dañ ko reconnaître en prison, kon kañ prisonniers yi bu ñu doon grève ñu ne leen bu leen grève, du seen droit, mais c'est un droit reconnu en prison. Ousmane Sonko bi mu nekkee ci grève de la faim, plongé na ci coma bu metti ba nit woo mu depuis Mali: "Ça va yaay Ibrahima Sall?" Ko xaw ma ko de. Mu ne ma waaw. Mu ne ma prison ba laa libéré léegi. Mu ne ma boo bëggee ma jël sama papier libéral photo ko. Ma ne ko photo ko nga mu photo ko, ma xool date bi, xool prison bi, ma xam ne kii dëgg la, mi ngi door a libéré. Mu ne ma: "Grand, dama lay dégg ngay wax ci télé yi ak ci média yi, ñun de mënuñu la fay, mais Ousmane Sonko bu boo yeewoo ñu ne la dee na." Mu ne ma bu la bett de. Mu ne ma: "Grand, sonn na trop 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 trop, te gars yi ñaaw naa njort ci ñoom ñu rey ko." Ma ne ko ah. Mu ne ma waaw. Ma jël information bi jant, ma nekk di regrouper ay information, di woo samay contact, samay link, di vérifier information yi ba information bi yóbbu ma ci ne Ousmane Sonko maanaam perte na li ñuy wax sagoom. Maanaam Ousmane Sonko boo ko dompatee dootu ko yëg, perte na sagoom ba nga xam ne entourage am, ay avocat am, ñëpp tiit nañu ne bakkanam dafa foofu. Nag la saay-saayu gouvernement bi bëggoon duggee en action pour achever ko. Lu leer laa lay wax, lu kenn mënta dindi. Bi ñu demee ba ñoom it ñu am vraie information bi ne Ousmane Sonko dugg na ci coma, xàmmeetul, dañu bëggoon corrompre ay garde yu nekk foofu ak personnel bi. Mais ci ñoom dafa am ñu bañ ba tëdd suuf ne jaral na leen ñu démissionner, ñu bàyyi seen liggéey, mais Ousmane Sonko kenn du jël bakkanam. Moo tax ma ne Ousmane Sonko amel na njukkal un prisonnier, te wane na ko bi mu demee vendredi prison Cap Manuel.
Justement.
Feddali kóllëreem, wane ne fii laa nekkoon, waxoon naa leen dinaa ñëw, ñëwaat naa. Loolu wane na dimension wu Ousmane Sonko. Li ma wax rek day am lu ko dëggal. Kon Administration.
Ah oui, vendredi bi passé loolu la leen xamal.
Waaw, loolu la leen xamul. Ousmane Sonko moom ci boppam, prisonnier yi ci boppam, moom delloo na leen njukkal parce que dem na fa vendredi. Mais administration pénitentiaire, Ousmane Sonko da leen amee njukkal parce que bu fekkoon ne du administration pénitentiaire ak benn pàcc laa wax de ci biir gendarmerie, ci loo xam ne sous l'ombre d'aucun doute, barke Alxuraan, Ousmane Sonko heure bii Yàlla rek a xam, mais heure bii nàkkal nañu ko. Ñooñu administration pénitentiaire ci kaso yi. Imagine, Ousmane Sonko mooy détenu boo xam ne détenu star la woon biir prison. Détenu pour la première fois de 1960 ba léegi, wër naa 30 kaso yi, gisuma ku ma ëpp xam-xam ci wàllu kaso ak nekk du prisonnier fii ci réew mi. Mais bi ma évaluer situation bi, gis naa ne pour la première fois kaso Sénégal dalal benn détenu bu mësta dalal ci histoire kaso, ñu di ko wax Ousmane Sonko. Nga xam ne même bu détenu yi génnee ëllëg ñu dem football ji, mais détenu yëpp nañ ko gis rek, yenn garde yi nañ photo wax moom wala nañ échanger ak moom parole. Donc foofu noonu pour nga rey ko fa dafa doon jafe trop, parce que garde yi ci ñu ma xam ñu wóor, ñoom dañ si tegoon déjà seen bakken ba bañ si ñu rajo leen wala ñu dàq leen, muy administration pénitentiaire bi jamono yi nga xam ne le colonel Jean Bertrand Bocandé moo ko doon diriger. Waaw, parenthèse bi fi ñuy achevé mooy Ousmane Sonko dem na prison Cap Manuel vendredi bi passé bi mu julee juma.
Justement.
Dem boobu it li ko waral dañ koy leeral, ñu bëri xamuñu ko. Ousmane Sonko da doon fo ak ay détenus ci biir kaso bi, naan leen non, bàyyi leen rek ba ma jël réew mi, wax leen seen mbokk yi nañ jàpp ci projet bi ak di waxtaanu détenu quoi ak président Bassirou Diomaye. Mais Bassirou Diomaye waxam bëriwuloon, dafa néewoon ci kaso bi. Benn garde nee na ma Bassirou Diomaye Faye raar na nga di ko nuyu sax mu siggi di la xool ci bët. Loolu lu naturel la ci moom comparé ak Ousmane Sonko, dafa firi woon doon foo ak booy yi di wax. Léegi nag bi mu leen waxee loolu, yenn détenus yi saf làmmiñ dañ ko doon wax: waaye yow politicien nga léegi, yow boo génnee da ñuy fàtte. Muy ree noonu di football, naan leen noo xaar leen ba ma génnee rek di ngeen xam ne lépp dëgg la. Ñu naan ko waaye kasu bee la jàpp rek. Xam nga yooyu terme prisonnier la, mais am na ñu ko gëmoon ne dina ñëw. Am na ñoo xam ne dañ doon wax naan kii bu génnee day def comme politicien. Léegi xoolal ñaata politicien lañ mës a yóbbu kaso. Ban politicien nga mës a gis télé, muy Barthélémy Dias, Khalifa Sall, Idrissa Seck, Abdoulaye, mu toog télé émission spéciale di revendiquer lu metti li nga xam ne prisonniers yi dund nañ ko biir kaso ba àdduna ñëpp dégg, alors que ñoom seen voix fi mu mën a yegg, sama voix yegg fa, mësoo ko gis. Donc pour la première fois un premier ministre nga xam ne agenda am ni mu xate, nga jël nguur gi ci même pas weer, mënoon na toog sax ba 6 mois mu door fa dem, mais ci diir bu gàtt moo lay wan ne kon kooku xelam ñamu bàyyi ci kaso bi, maanaam génn ñu ci xelam. Mu julli ba pare ak temps ni mu xate ba pare, xool affaire bu simple la ko def. Ànd ak Sans protocole.
Sans protocole. Bu kii beeg Yooyu, ouais.
Moo lay wan ne ñii nekkuñu ci yoon ñoom Macky Sall defoon. Keroog détenu yi woowutul téléphone kenn, mais informé nañ le directeur de l' administration pénitentiaire. Détenu yi biñ ne leen Ousmane Sonko moo ñu kaso bi da doon xar ñaar, ñu ne waxoon na ko, def na ko, waxu ñii di jooy, ñii di daanu ay leer, ñii kontaan, parce que autorité bu dol ni Ousmane Sonko nga xam ne prison détenu dafa bëgg a gis autorité. Détenu lu ñu grève de la faim, grève de la faim, bu autorité bi ñëwee rek seen mer dafay giif, parce que li ñu bëgg mooy autorité bi dégg leen, parce que dañuy naan kii de moo mën a indi saafara si suñuy mbir. Ousmane Sonko, c'est pas n'importe qui. Moo tax dafa susciter yaakaar bu rëy boo xam ne keroog détenu yee ngi damier, ñi ngi football, stress amul si prison bi. Léegi après slogan bi ñu génne ci biir prison bi mooy waxoon na ko, def na ko, kii mooy gor. Loolu mu nekk acte bu fort boo xam ne historiquement parlant, fii waxuñu fi pour lu neex ma sàmm wala ma ay fait réel man laay wax. Loo xam ne bu dee nit mu autorité, président de mës na dem kaso, dañ ma ko wax. Premier ministre du Sénégal mës na toog ne damay seetaani prisonnier, nañ ma ko wax, nañ ma ko mësul am. Kon lii lu historique la. Ousmane Sonko boole na ñaar. Moom mooy premier détenu bu ñu jàpp biir prison, mu nekk détenu boo xam ne historiquement parlant kaso mi ngi door a am gan gu mel ni Ousmane Sonko. Ça c'est un. Deuxièmement, mu nekk koo xam ne dafa génne kaso même pas ci espace su un mois, mu dellu si fu ñu ko téye woon, ñëw rendre hommage ñooñu, delloo leen njukkal, saafonte ak ñoom. Mais keroog sax moom yaramam, si niñ ma ko nettalee, yaramam daw na sax ba rongañam xaw na tuuru man si niñ ma ko nettalee. Parce que émotion bu fort la. Am na ku ne ma dama la ko bañ a wax bu jëm kaw sax, mais yaramam daw na ndax dafa am détenu boo xam ne maanaam moo doon defal Ousmane Sonko lépp ci kaso bi. Xam nga Ousmane Sonko dafa am statut. Statut boobu moo tax bi ñu ko jàppee prison Cap Manuel, kenn mënul woon yemale Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye Faye, géttu bëy la moo doon place am effectivement.
Gettu bëy mooy?
Géttu bëy mooy néeg yoo xam ne day bëri ay détenus, affaire yooyu. Mais Ousmane Sonko fi ñu ko yóbbu woon mooy fi ñu tabaxaloon président Hissène Habré. Ousmane Sonko dafa am statut, dafa am dayo boobu. Bassirou Diomaye Faye nekkagul président.
Nan nga mënee mettre Bassirou Diomaye Faye condition yu gën ko Ousmane Sonko te boobu dara xewagul? Kon Ousmane Sonko moom dañ ko yóbbu ci appartement bi nga xam ne fa la Hissène Habré, foofu lañ ko tabaxaloon ci biir prison bi. Foofu suite la ci biir kaso bi, suite. Fa lañ yóbboon Ousmane Sonko, mu am fa vélom, di entraîner, di seetaan journal, di fo wax booy, di lire ay journal, nangam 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 nangam. Loolu mooy raison bi tax Ousmane Sonko bi mu génnee mu ne fi ma nekkoon VIP la woon, pour nit ñi comprendre ko noonu. Comparé.